Boo meree dëgg, seytaane da lay dugg, jax-jaxal sa xol, def loolu luñ dul bëgg. Àndal ak dal. Seytaane dafay jël temps, yàkkamtiwul. Boo amul chance, bu la Yàlla dimbaliwul, da lay xabtal. Boo bëggee mucc ngóor si, yow déglu ma. Bu la fekkoon taxaw, toogal xarit sama, toogal ba dal. Bu la fekkoon toog, tëddal ba gaa ñi dem. Bu yàggee seytaane day mujj dem.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp aussi. Si li ma waxoon sànq mooy nga woote ñu fekk la, vraiment yombul. Et puis macha Allah, nit ñi def nañ déplacement lu bëree bëri. Yàlla dogal na tamit waxtaan nañ, et puis Yàlla def sutura booy yëpp ñu neutraliser leen, ñoom ñu mën a toog déglu, ñu waxtaan ci jàmm. Waxtaan bi yëpp li ko andi woon mooy dañu nekkoon ci phase préparation nawetaan. Léegi on a préparé benn réunion d'information pour que boo na ni ngara amin mu mën cee joxe avis. Bu ko defee ñu xool nan la ñuy demee nawetaan bi ak nañ lañ koy waajalee pour que ñu mën a dem ak nawetaan bu am maanaa daal, bu am mucc ayib, incha Allahu rabbi. Voilà. Loolu moo tax tey jii suñu ndaje, bu ko defee ñu organiser waat ci lu bëree bëri, xoolaat li doxul woon daaw, ñu jéem ko doxal ren, xoolaat li nga xamante ne ji mooy li metti ñeneen ñi, ñu jéem ko fexe saafara. Loolu mooy objectif bureau bi fi nekk, jéem a dajale nit ñi, dalal seen xel, won leen ne que vraiment fii képp koo fi gis rek Gandoul la yeewoo, Gandoul la dëkk, moom it foofu Gandoul la bëgg. Donc am na loo xamante ne gi tey jii nii c'est nous dans nous rek. Tey jii nii bu ma taxawee pour defar keneen tamit noonu, jàppoo rek mooy tax ñun loolu ñu mën koo am. Donc dinañ focaliser wu ci loolu tey jii, bu ko defee kenn ku nekk mën a dellu sa xel te xam ne ñun liggéey rek mooy tax ñun ñu mën a yegg ci loolu. Kenn ku ne baal sa morom ak loo ko ameloon, nga xam ne liggéey moo leen boole, te fi nga jublu moom it fa la jublu. Incha Allah rabbi, Yàlla may ñu ndam.
Tuuti.
Waaw, bo inin wo léegi rek ine ɓe kox fu tasu wo yoɓɗin ay réunion assemblée générale. Mais wi sant ko baax na baax, ndax bo ci joxay ba xay komak ci bo jéeme ba yemale ba nga xam ne que kenn débordé bi. Léegi ini warale ɓe ko du wone kene bo kat ngang ni wa sang nawetaan. Voilà. Léegi ngang inem balaf kan foofu jem am sox komak ci, jem am sox xol cing ba bu ko defee du tuudu xun ngang as ngi du kado ina du waat ngang ne du ranga da kox ay du ngang dem. Ñu jem dali xel ci modi xol ci vraiment bu nani ngara du baal morom fu ak am ne a liggéey am tudox rek ko min taxara jusque bo kam. Inchallah. Mais woti yiwo an yen virus wo beneen côté bo féewale wo tax ɗi bo rangang objectif bo kanga. Donc ini rat solo wanne mooy bu ñu jàppoo d'abord, ñu jàppoo, bu ñu jàppoo ba dëgër lu ñu yëg.